Le 27, waaye waa Sénégal ñun le 28 la ñuy tàmbale ak Youssoufa Diouf. Léegi Fatou Kiné moom le 31 ci lay jongante. Ibrahima Sey mi nekk Allemagne préparation, moom dina yegg si fii bu neexee Yàlla le 28. Léegi moom jongante am le 5 septembre lay doon ci kattanu Yàlla.
Ok, El Hadj Assane, fii lañ koy daal di yemale xibaaru tàggat yaram.
Di ñaanal Sénégalais yi ndam ci yooyu compétition yëpp, ndax baax na ci raay réew mi. Ña nga ca Tokyo, ña nga ca beach soccer ba. Ñu ngi it ci basket bi.
Waaw, ñu ngi cey yëngu, ñaanal leen rek.
Incha Allah.
Jaajëf.
Jërëjëf Cheikh Tidiane. Ñu yegg seeg mbokk yi ci chronique culture bi, ànd ak Hadj Ndate Diop.
Dal leen ak jàmm. Xeex bi ñuy xeex lépp lu jëm ci wàllu mbëkk mi, ay acteurs culturels daal dinañ ciy sóobu ci ab projet boo xam ne nii yëkkati nañu ko, duppee ko Contre courant. La ko tax a jóg moom mooy fexe ba ñaax askan wi ci jafe-jafe ak loraange yi nga xam ni moom la mbëkk mi di indi. Ci wàllu woowu sax, ñi nga xam ni ñoom ñoo tëgg boobu projet sóobu nañu ci ab tournée nationale. Anna Rocha.
Gannaaw 15 fan ñu nekkoon ci ab résidence ca Tubaab Jalaw, ci la ñu daal di taxawal bile projet. Metteur en scène bi di Ibrahima Mbaye Soppe mooy ñuy nettali histoire bi.
Histoire bu réel la boo xamante ni dañ koy joué, maanaam moment bi nga xamante ni xale yi Afrique, xale yi Sénégal en particulier, ñoom ñëpp ndeysaan ñu ngi jël gaal yi, ñi di jël yoonu suuf bi di dem bitim réew. Dafa am koo xamante ni muy Jibili, parce que moom dafa dund histoire bi en fait. Moom la ñu jël mu nekk acteur principal pièce bi. Dans la réalité sax dafa jóge bitim réew, Espagne, ni moom day ñibbisi Sénégal. Léegi buy ñibbisi dafay jaar ci yoonu suuf bi, yaakaar ne dina daje ak ay Sénégalais pour mën a wax ak ñoom pour ñu dellu seen réew mën a liggéey.
Def nañ tournée régionale fii ci Ndakaaru ba noppi, daal di jouer boobu les pièces ci gox yu mel ni Ngor, Grand Yoff, Mbao wala Bargny, loolee ngir gën a mën a jege askan wi.
Wax leen ne que tukki aayul, parce que ku sañoon tamit di nga tekki, mais ku mënul tekki ci sa réew, forcément di nga jéem dem bitim réew ak yu demee noonu. Dem bitim réew baax na, mais nga jaar ci yoon wi gën a jaadu.
Ki nga xamante ne nag moo taxawal projet bile, professeur de théâtre la, nekk ab italienne bu dëkk fii ci Ndakaaru. Sarita Marchesi lay wuyoo. Jéey mbëkk mi sonal ko lool.
C'était l'an 2018.
Ci atum 2018 dama amoon gàcce ndax li xew fii ci Italie, nu ñu doon toppatoowee migrants yi, gouvernement bi toppatoo sax amu ci. Looloo tax ma daal di bàyyi liggéey bi ma nekkoon, daal di doon ab bénévole ci ab centre boo xamante ne ay migrants ñoo fay nekk. Mbëkk mi li muy faat ci ay doomu aadama ak a bëri. 5 at yu ñu génn faat na 20 000 ak a bëri. Man damaa sax yéem, damay am lu ma metti. Laaj bi may sampe sax mooy ci atum 2021 nan la ñu def tey ba ñàkk mën a dakkal mbir moomu le.
Ne puissons pas arrêter cette tragédie humaine.
Gannaaw Ndakaaru nag, équipe bi war na dem ci gox-goxaatu réew mi yu ci mel ni diwaanu Saint-Louis, Matam ak Louga, ngir ba tey di wëy di ñaax askan wi ci jafe-jafe yi mbëkk mi mën a andi.
Mémorial bu Gorée, projet bi mi ngi ci phase am bu mujj, maanaam phase ba nga xam ni suñ ci génnee rek dinañu door liggéeyu ko mémorial bi. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay dalal sax ci njeexitalu ko ay bés yi ñu génn architecte conseil bi, doomu Italie bi, daal di koy présenté la ñu duppee étude de fiabilité technique bu boobu projet. Mi ngi amee woon ci teewaayu jëwriñ ji njënk lépp lu jëm ci wàllu aada ak cosaan di Abdoulaye Diop. Mémorial bu Gorée nag fas nañ ko samp ci corniche ouest bu Ndakaaru. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem, dig daje ëllëg.
RFM li ci yéenekaay yi.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yi ñu ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Journal L'Observateur xëy na wogosu di xuus lu rëy ci biir mbënd mi. Ubbil yéenekaay bi, page 6 am ak page 7 am, lépp inondation yi la ko jagleel. Waame gi di jur jàng ji nga xam ne at mu nekk mun a jasar ci kaw nit ñi, lu ko waral dëgg-dëgg ak lan moo ko fi jëlee ti faaxan. Ci yile ponk la yéenekaay bi xëy di waxtaan ak ñu seen xam-xam màcc jëm ci wàll wi. Bokk na ci ñoom Mouhamadou Mountaga Diallo, dib docteur en géographie ak aménagement du territoire, doon nit ab jàngalekat sa gëstukat ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Mi ngi ñuy wax ci biir L'Observateur ne feebar bu nekk ni mu toll na la paj ma war a toll. Du jënd ay moto pompe ak di defar ay station pompage mooy régler problème yi. Docteur Mame Cheikh Ngom moom it di ko xam-xamam màcc jëm ci wàllu aménagement du territoire, nekkit ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, mi ngi leeralal waa L'Observateur li mu jàpp ne moo tax ba tàggali réew mi ak inondation jafe. Nee na leen weñ gaa nga bañ a ca mbànjaxaan ga, ndax muy waa cadastre di waa urbanisme ba ci waa impôt, bu ñu defoon li leen war dëgg kon amaana mbir yi du demee ni. Nee na leen it plan Orsec Gi ñuy wax ak bëgg ci wékku doonul mbir mu mën a yàgg, doonul it mbir muy wéy. Ñu wéy ba ci xët mu njëkk journal La Tribune, fekkat fa coowal inondation yi. 700 milliards ak 82 yi ñu ne dugal nañu ko ci gestion inondation yi, moom la yéenekaay bi di laaj fu mu jaar, ba tegal ñu ci ne 2012 ak léegi daanaka at mu nekk ñu ne dugal nañu ay milliards yu dul jeex ci plan Orsec te kenn du gis njariñ la. Yéenekaay bi nañu jot na nag ñu càmbar yëf yi, askan wi xam seenub xaalis fan la ñu ko dugal ak nan la ñu ci doxalee. Te ci loolee nag ñoo ngi ciy xaar corps de contrôle yi ci réew mi bu baax a baax. Lu baax lam, lu bon la, en tout cas képp ku bëgg a bokk ci élection yii di ñëw, il faut que da ngay joxe caution bu 10 million ak 5. Boo bëggee dem ci élection départementale yi, nga dolli ci yeneen 10 million ak 5. Sud Quotidien nañu ministre intérieur moo jël dogal bi démb, bind ko ci arrêté ba siiwal ko. Ginnaaw gaa ñi déggoowuñu woon ci caution bi ñaata lañ ko war a taxawee, ministre intérieur Antoine Félix Diome arbitré na leen caution 10 million ak 5 ngir élection bu ca nekk, 30 million ngir ñaar yi, municipal yi ak départemental yi. Journal bi nañu 30 million duy caaxaan, lëf la. Moo taxit ñenn ci ñi ci opposition bi ak ñi fare ci non aligné yi am nañu soxla. Source nañu wax ji leer na, ku yorul demal toogi. Caution bu 10 million ak 5 bi ñuy laaj ci élection bu ci nekk, candidat bu ko mënul bul xatal géew bi. Enquête dina kay nañu ñi fare ci opposition bi li ñu doon xaar moo di caution bi ñuy laaj bu baree ba bari bañ a romb 10 million, waaye nguur gi dicté na ab loi am. Le Témoigné nañu caution 10 million 5 bi ñuy laaj ci élection bu ca nekk ngir local yi ak départemental yi, opposition bi ci réew mi rafetlu wuñu ko, ñoo ngi koy ñaawlu ak di ko ŋàññi. Saliou Sarr bokk ci Front Résistance Nationale ne ñu ci xët mu njëkku La Témoigné: nous sommes déçus, waaye nag amul problème, duñu nangu kenn di ñu fàbbi ci dara di ñu divertir. Honorable député Wuri Bayro Diallo di maire bu APR ni ñu ci yéenekaay bi lii lu ci baax la, mooy tax ñu mën a tànn gerte gi ba génnee saxayaay yi. Saytu ak segg gi ñeel liste électorale yi, la Sénégal mi ngi ñuy wax ne la ñu gis ci diiwaan yu ci mel ni Mbour, Ndar, Ziguinchor ak Fatick dalul am xel, ndax ba léegi nit ñi bareeguñu ci commission yi. Hissène Habré ma ca kaso ba jot na wàllam ci coronavirus bi. Le Quotidien moo ko bind ba xamal ñu ne njiital Tchad la woon di Hissène Habré dafa corona ba ma nga urgence te ab état am jéggi na dayo. Journal Vox Populi dëggal xibaar bi ba dolli ñu ci moom it ne Hissène Habré cib clinique privée ca la ne woon, waaye mujj nañu ko évacuer ci l'hôpital public, fa la ñu koy faje. Ki jara faj dëgg mi ngi ci L'Observateur. Yëral xët mu njëkk yéenekaay bi. Benn waay la bu ndayam jiiñ ne moo sàcc ay takkaayam. Waa ji mer ci accusation yi tax mu jël taatu fetal dóor ko ndey ji ci bopp. La yéenekaay nañu waa ji toj boppu ndeyam ak taatu fetal, Mohamed Lam la tudd.
NSIA Assurance Santé Famille weer weerle seen savon de Marseille Alphé Kenkeyri AAD Abdou Alima Diop seen gamme Opalia seen cuuraay raktak bi rey yooyu ak USAID Break Extraction ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed di ko gërëm. Naka noonu yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Programme 100 000 dëkkuwaay ca Bambilor ci lu yàggatul mu yegg. 200 ci doomu Sénégal ya war a sañce foofe bu nu yeboo waajal incha Allah. Mu des rek yi nga xamante ni mooy yuy mottali yu leen kilifa yi di laaj ñeel yooyu dëkkuwaay. Kilifa yi yore liggéey bi ña nga fa woon doon xool chantier ba ak tolluwaay muy yoon ya di wàllu éclairage, maanaam lampi mbedd yaak wàllu assainissement yëpp. Ñu ngi dalal xel yi bu ci ña fa war a dëkkee am lu nuy tiita. Jëlum 5000 ci jàngalekat di enseignant SADEF, ñoom syndicat autonome pour le développement de l'éducation et de la formation, di ñaaw lu ñu ne ñàkkum leeraange ci mbir yi. Mbaye Sarr mi jiite boobu syndicat ne ci weneen wàll seen xel nanguwul l'école daanaka 2 weer des ci ubbite gi ca ba fii doorunu tàggatuk ñi war a jàngal ëllëg gune yi di ay junni yeneen ñëw dolliku ci limab enseignant yi. Waa mais gi du gaaw a jeex bu fekkee ni soppi wunu nanuy daal di sañceek dëkkee ci mim réew, maanaam di ñoŋal ba noppi soog a dëkk, bañ a def safaan wa. Loole Cheikh Gueye, géographe urbaniste environnementaliste.